Bi mu màggee nag, dafa nekk ndaw lu am kàttan ak fit lool, ba tax na mbappat mu ñu mas a tëgg ci dëkk bi rek moo jël raw gàddu gi. Loolu taxoon na mu am ay soppe yu bari ci dëkk bi. Ànd ak loolu yépp nag, mi ngi dund naqar wu tar ci xolam, ndax mbër mu mu daan, boo bëggee lu ko metti, danga naan ko demal wëri sa yaay, moo gën ci yow nga nekk fii topp làmb ji. Benn bis góor gi julli ba noppi toog di wérd, dégg géwélu buur bi di yëgle naan:
Buur nee na dafay tëgg làmb ju mag, na fa ñëpp daje suba, bu kenn des, na ñëpp ñëw, xale ak mag, bu kenn des. Nee na képp koo xamante nii moo jël raw gàddu gi, mi ngi lay dencal lu rëy rëy suba.
Déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la.
Ginnaaw ba yëglekat bi jàllee, la andi woon doom ji ci kër gi, daldi feeñuwaat góor gi.
Luy jot jot na. Ma Damel dafa war a bokk ci làmbi buur bi, te dafa war a daan mbërum buur bi.
Naka la mën a daane mbërum buur bi te ñoom ñu waajal làmb ji bu baax, rawatina ci wàllum gàllaaj?
Mbërum buur bi ku bari gàllaaj la, waaye na fexe ba bu waddee rekk mu wadd fekk ko ci kaw, bum ko xaar ci suuf. Te mu góorgóorlu bu baax ci daan mbëru buur bi, ndax su ko daanee ci lay mën a gisee yaayam.